Yóbbu it keneen, bëgg naa yóbbu ñëpp mag.
Ndeysaan Mbaye, jërëjëf. Mbokk internet yi, ñu ngi leen di am mbégte di leen nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba, di sant sunu yaakaar Serigne Saliou, Yàlla dolli ay leeram te Yàlla tasu ci barkeem. Ñu ngi fii nag ci Ndindi, seet si nag koo xam ne danoo bokk lu mënta séddoo, muy Serigne Saliou. Ndax ku ne xam ne sunu diggante ak Serigne Saliou moo tax bi ma ñëwee gis kiiraay gi ak li nga xam ne moom moo ne ci barab bi, damaa daanu, ndax aw ma sago ci moom, ndax Yàlla ma bindee boole ma ak Serigne Saliou, muy kenn ko xam ne di Askia, bëgg lool Serigne Saliou nag, di taalibeem, léppam di Serigne Saliou. Ñu war koo waxtaan moom ci màggal gi. Askia, ñu ngi lay nuyu di la siyaar ci bés bu màgg bu tedd bi. Ñu bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammad abdika nabil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa xulafaayi wa qaddimuhu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Maa ngi lay delloo fay, wante di yëkkati ngërëm ak cant ci occasion bii ngeen ma jox, ndax keroog bi góor gi di dem, nit ñi sangoo nañu woon seen rangooñ, ñi taqalikook seen sago.
Moom Sëriñ Tuubaa.
Moom Serigne Touba. Wante bi muy dellu see, indi nañu yóbbal. Naam sax ñëw ga lañ doon màggal, ñu dem ba si jamono Sëñ Fallou ko soppi. Sëñ Fallou nga xam ne moom mooy Sénégal, mooy lépp ci taarix murit. Sëñ bi nee na bàyyi naa leen yóbbal goo xam ni bis bu ñëwee, xaw ma kan de, wante ñi nekk bërzak sax daañu xam ne sama bis bi tey la, ndax kawe ga ya ca nekk ay baax baax ak ay yëf ak yoo xam ne ay xusase yu yaatu la yoo xam ne kenn mënu ko sax waxtaanee ci benn benn jataay. Wante ci kaw loolu nag, Yàlla booleel ma fa nag ak ki nga xam ne nag moom mooy miftaaxu nasri kër gi, muy Cheikh Saliou Mbacké. Ah, Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla dafa dogal xale yi juddu si ginnaawam sax dañ naan Serigne Saliou. Koo si dégg mi naan Serigne Saliou, di ko waate, di wax ay yëfam, di wax ay baax baaxam, te dañ ci seen nopp rek la tàbbi. Ndokk ba nga xamee nag ñun nag dafa def su ñaan lu nekk. Damay wax ne ginnaaw waajur naan yaa rabbi firli wali walidayyi wali man daala bayna muminina wal muminaat, yooyu sadaqallahu azim ila axiri aaya. Man Serigne Saliou mooy sama lépp. Dimbali na ma nag ci mbaaxam, dimbali na ma ci yërmandeem, dimbali na ma ci ñeewantalam, yëkkati na ma, kaweel na ma, suural na ma, këllal na ma, wante naanal na ma, mandil na ma it nag. Kon suñu demee ba ñu am bis bu ni toll, ñuy santale Serigne Touba, moom mu jàngal ñu luy cant, ndax daf ñu xamal ne lii feet la, ndax màggal feet la, màggal puukarewu la, màggal wane sa mbégte ci sëriñ bi la. Waxtu mu doon dem waxtu kaamil la, bi weer bi feeñeek léegi def nañ fi 25 kaamil. Ñu fas yéene bu subaa yeggale ñett yi mu 28, muy limu Touba, muy Fawzeyni. Mu mel ni kon lépp luñ ci am rek, yàlla na ko Yàlla ful gën gi ful, jox ko Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul, par njëriñ gi Yàlla jox ko Serigne Saliou. Ñun bëgguñu si lenn lu jox ko Serigne Saliou. Moom nag xam na bu baax a baax fan la koy def ak ñun la ñu bëgg, te duñ ko wax. Ndax kat soo xoolee, maa ngi lay wax léegi ne la dana wax ne jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la nekkoon ca mag ña. Da ngay gis ne toll nañ ci loolu, ndax dafa wane ginnaaw ku nekk naan Serigne Saliou, barke Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou, te xamuñu ko. Kon loolu moom saay na, ndax dafa am ñoo xam ne lu ñu wax Yàlla def ko, ndax yooyu yàgg na am ci àdduna. Lii ñuy santale nag Serigne Touba Yàlla ci bisam bii, dafa ni sama bis bii lu ma ci waay defal, la ma Yàlla di séddale ak ñoo koy bokk. Kon nag loolu mooy mandarga bis bi. Mu ne la tolloo gëléem ba si ginaar. Yaakaar naa dafa mel ni gëléem gënam daanu na fi sànq. Yaakaar naa ni bëy daanu na fi, xar daanu na fi, ginaar daanu na fi, pitax sax daanu na fi. Te loolu defuñ ko lu dul bëggee Serigne Touba. Sama xel day dem ci keroog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee Makka ñëw Médine, ndeysaan, ci baat bu rëy ba iyaaka iyaaka suma iyaaka boobu. Wante keroog ñi nga naan ko tala al badru alayna, loolu fay na tey jii. Loolu sëñ bi dafa doon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci lu nekk rek. Xeet gu mel noonu ñun moom lañ koy santale ci bis bi.
Kon ngeen kon jërëjëf.
Pare gunu ñu gis cant gi daanaka wër na àdduna, ndax kenn ku nekk dégg na seen diggante soxna ni ngeen di fonkee bis bi, dayoo bi ngeen ko jox ba àdduna wër nga képp dañuy xaar sax naan Askia lan lay def mook soxnaam ci bis bi tey. Nan ngeen waajee bis bi?
Ah, bis bi dañ ko waat rek ci sunna, mu mel ni tabaski rek, ndax suñ neelee soo dee tuuti tànk ñu la suba la tabaski, sa xol day sedd, di nga bëgg a daloo, di nga xalaat xar bi sa baay di jënd, di nga xalaat julli ja, di nga xalaat watu ga, di nga xalaat wàjj ga, di nga xalaat yooyu. Ñu méngale ko nag mbégte gu toll noonu ba ñuy tuuti tànk ba ni la ñu tabaski jaraloon, bi ñu nekkee mag loolu la ñu màggal jaral. Bis bi nag lépp loo xam ne man mën naa ko ci, dinaa ko ci def. Lépp loo xam ne mënuma ko ci, dinaa ko jéem a wuti ji def ko ci, ndax man awma ko dul Serigne Touba. Ndax nit ku la dig ker, wallaay soo tëddee di nga xam ne bu guddee di nga féex. C'est loolu mooy suñu diggante ak sëriñ bi. Kon nag man sama soxna moom day taalibe Sëriñ Abdou Lahat, ndax diggante Serigne Touba ak Serigne Saliou Mbacké, Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké ak Serigne Touba Sëriñ Abdou Lahad, yaa ayyuhal rek la ak lazina amanu. Donc ñoo comme lu bokk niroo. Moom dama koy wax rek mention spéciale ci màggal gi, ndax moom su màggal gi jeexee ni rek, su cant gi jeexee suba ñu feetu li ñuy feetu, la ca war a xew xew ca, lañ ca war a wax ca. Ndax bi yoon nag am nañ ci ay ginnaaw bi ma la tuddalee 20 limi kaamil yooyu, daañu indi ña nga xam ne ñoo doon jàngal Serigne Saliou di tout tànk yooyu doon ko jàngal xasida yu màgg yu kaw yi nga xam ne su ko doon déglu da doon dal. Daañu fi jàng, ñoo koy xëyee ginnaaw kaamil gi. Ñu paree daañu indi Xisbul Tarxiya numéro 2, ñoom tamit ñooy jàng. Su ko paree ñu samp Sam Faal nag, mun la ñàkk nag, ndax Serigne Touba doon wax naan, Cheikh Ibra Fall doon wax naan: "Ah doom, ah Touba kañ dëkk la, man Cheikh Ibra Fall maa yoon ja ca jëm." Su ko defee ñu jox ko ci wàllam. Su ko defee suñu defee loolu nag def ndekki. Suñu ndekkee pare nag bàyyi jàng yi ñuy rajas ak ñi nga xam ne suñu diggante dafa yàgg balaa yii di xew. Ah, kenn ku nekk barkeelu si. Ah, ñu ba ñu yaram yëg sëriñ bi. Su ko defee ñu waajal añ yi. Suñu waajal añ yi ba pare bàyyi soxna si nag mu séq ak xaritam yi li mu séq ak ñoom. Ndax nit ki amoo lu dul, man de dama jàpp ne aw ma lu dul man ñaari bis ci àdduna. Benn bi mooy bis bii, beneen bi sama bisu turandoo la nag. Man aw ma lu dul, maa ngi gërëm nag sama waajur bi ma tuddee Mouhamed. Mouhamadou sax la ma tuddee, Mouhamadou Rasulullah wallazina maahu boobu ngay dégg. Man tur woowu laa tudd. Kon maa ngi gërëm sama waajur di ko ñaanal fa mu nekk, gënal ko foofu fi mu fii. Di ñaanal sama waajur wu jigéen woowu nga xam ni moom a liggéey lii lépp nag. Di ñaan Yàlla dolli jàmm ak leer ak yërmande ca moom ak mbégte, ndax yaakaar naa ne bég na ci man, ndax mënoon nga fi mel neneen mel lu bokk meneen melokaan gu bokkul ak gi, mais loolu yëpp gërëm Yàlla ak sant Yàlla la. Ndax al insana laysa kaamila, doomu aadama matul, mën a dugg ci lu nekk, mën a def lu nekk, wante ñi ngi gërëm Yàlla ba mu ñu dimbalee ba teg ñu ci ihdina siraatal mustaqim. Ñu ñaan Yàlla mu saxal ko, ñu ñaan Yàlla mu dolli suñu ubbi suñu dënn bi, dolli ci def ci loolu ci ilmu, def ñu ay julli dëgg-dëgg, wante def ñu ay murid saadix nag dëgg-dëgg. Soxna si nag, cin bu nekk kubéeram, moom day sama kubéeru cin. Ndax naam sax moom murid la woon, wante xeet yi may def nii dafa gis ne li sama bëgg-bëgg la. Ndax nit su la bëggee, loo bëgg da koy bëgg. Mu ànd ceeg man ànd goo xam ne dafa doy waar. Ndax suñu màggalee màggal gi jeex rek, ma ubbi àllarba keesu Serigne Touba pour déwén. Kees googu nag moo jur lii, ah. Ndax dañ ko doon màggal da at bu jot. Man fu ma nekk damay màggal Serigne Touba, fu ma nekk damay gàmmu. Ah, man ci cant rek laa nekk, ndax loolu mooy li ma war, ndax man loolu rek laa war a def. Naan laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, daf ñoo dal, lépp baax na, lépp neex na. Dañ naan Yàlla jërëjëf te nga dolli ci loolu la ñu nekk ñun. Te loolu mooy xeetu cant yi nga xam ne mooy xeetu cant yi gën a màgg si cant yi. Su ma amee koo xam ne nag daf ma ciy jàppale, di ma ci taxaw, di ma ci soññ, man dama mujj ma loolu wax ko daal. Yal na Yàlla, yal na gën ñëpp rek. Waaw, li mu bëgg ci man yal na koy gën a am. Yal na koy, li muy bëgg ci man yal na koy gën a am. Yal na ko Yàlla dolli jàmm te Yàlla suturaal ko te saxal ko ci diine. Ndax moom ku am diine la. Moom ku am diine la, ku am ngëm-ngëm la, ku Yàlla dimbale la ba amul sens interdit.
Kon nag yàlla na ko Yàlla dimbale ba barke boobu wesaaroo ci képp koo xam ni am nga cofeel ci moom, wante tàmbali si njabootam, ci ñi tàmbale ci kaw ba ci suuf. Kon nag lii moom mënu ma ko woon a ñàkk. Asalaamaaleykum.
Waaw, loolu sax ñun dinañu gënal soxna si, ndax gis nañ ni muy taxawee ci màggal gi ak ci gàmmu gi. Waaye ñu gis ne Askia li muy def ci màggal gi, ci bis yu jullit yëpp, mais rawatina màggal gi, ni nga ko waxee, bu ñu ko amul sax dañu koy wuti, mu metti loolu. Waaye gis nañu at mu jot day yokk, mel ni li la sëñ Saliou defalee xam nga ko.
Waaw.
Ku sant yokk.
Waaw.
Bu jàllee gis nañ macha Allah ni xéewal yi yokkee, mu mel ni am na secret boo xam ne Askia waxuñu ko.
Secret mooy.
Waaw.
Xam nga wóolu Yàlla, gëm Yàlla yomb na, wante wóolu Yàlla jafe. Man gëm naa Yàlla, wante wóolu naa Yàlla it nag. Soo wóoloo Yàlla, sa lépp da lay lépp da Yàlla da koy jàppandi. Man nag dama jël Serigne Saliou def ko sama lépp rek.
Sunu lépp, waaw, sunu lépp.
Ndax soo nee sëñ Saliou weex na ma ni tàll, ñuul na ma ni kukk, lu mu wax ma ne waaw, soo ma ci naxee sax bëgg naa. Xam nga balaa ngay jëriñu si dara faaw nga nekk dof ci loolu. Faaw nga nekk dofu loolu balaa ngay jëriñ si dara, faaw nga nekk dofu loolu. Soo nekkulee dofu loolu doo si jëriñu. Secret bi du dara lu dul sa fi ma toll Serigne Saliou rek la ma toll. Li ma ko jox rek la may delloo. Te nag la may delloo mooy xëy na xam-xam. Yii du dara. Nit ki am na ko, mais xol bi moo ko dul may mu def ko. Xol bi, xol mooy def rek. Feet gii daal nga xam ne dam cee tàbbi muy màggal gii, man daal maa ngi ciy diiru ngërëmalu Serigne Saliou rek. Man daal loolu laa ciy diiru dëgg ah waaw.
Askia ak Sëñ Saliou am na mbiru biir mu dul wax moo xam ne dina toll ci ay mbir yoo xam ne ku tedd ki waxoon na ko.
Waaw, dañuy wax ni sooy jaabal sa fas ba tiim dex, soo wàcculee sa fas yéeg sa xel di nga lab sa fas lab. Sama bàyyi ma ko doon wax.
Loolu waxu mag la, waaw.
Serigne Saliou dañuy wax wal awalu wal axiru wa zaahiru wa baatinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Moom sëñ bi daal dama ko def sama nëbbuwaay rek, sama moom daal defal na ma lu nëbbatu, loo xam ne dafa nëbbatu, mais li rembet mooy tuuru si, mooy tuuru nii. Sëñ Saliou li ma defal lépp gën na fuuf li ngeen yaakaar.
Ndeysaan.
Gën na ko, daf ko gën te doo ko mën a nettali, ndax soo ko nettali day nekk cat wala mu nekk xëy na leneen ci leneen. Moo tax man daal dama naan jërëjëf Serigne Saliou rek.
Ci loolu ñu bari ñu ngi xaar daaw màggal gi soxna si ak Askia daanaka ala in la woon, luñ mën a xaar ren?
Ren nañ nekk ren moom xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ni di leen wax tuuti.
Waaw.
Di def seen jàpp saa yu tojee ngeen jàpp te def astafirullah 100. Man ci laa nekk. Xayral kàllaami maa kaana xalla wa dalla. Nit ki li mu mënul wala su ko mënee bëgg ko mënu koo def, wala nga tolloog di war a def dara ñu jox la ko nga defee ko neneen, soo gisee keneen kuy def lu la mel da lay gêner. Bu ko defee nga am looy wax. Wala li ma yor maa ko moom.
Waaw.
Li ma yor du nguur, du kenn. Lu ma sëñ bi defal la daal maa ngi ko man maa ko moom. Du lu lëndëm ba ma juddoo ba léegi daal man daal xam naa ni aw ma sens interdit te fu ma neex maa ngi fay dem.
Kon mën na kon daal mën nañoo xaar ni soxna si nam daan diggee ci baas bi ci wàllu or yi, parce que daaw gis nañ ni coow li bari woon na.
Ren dina gën a, waaw, dina gën a, parce que ren la ca nekk sax lépp maa ko doxal sama bopp. Beesa nañu ànd mu jënd, mais bii maa jëndal sama bopp.
Kon daal mën nañoo jàpp ni plus que lim takkoon dana ko takk lu ko ëpp.
Waaw, yaa dina la joxoo nag. Waaw.
Dina takk
De bu baax a baax.
Duñ wax ba ñëw.
Ndax sëñ bi la. Ndax li tax mooy Yàlla bëgg na kuy defal jigéen. Soo amee sa soxna foo ko dëj mu dëju fa. Loo ko wax, loo ko tere mu ba. Te loo bëgg mu defal la ko. Demul dikkul. Amul àndandoo, benn xarit la muy man. Ginnaaw njaboot ñi ko Yàlla booleel. Dina am ñu koy bëgg di ko sopp. Wante topp gi ak tarbiya gi may tarbiya ko defal lool. Ku ma defal sëñ Saliou fay la. Moom sama alal la, war naa ko mën a fexe ba mu nekk marjaan. Man damaa bëgg moom si boppam yaramam nekk wurus, nekk dahab. Soo doxee ñaan kii de yaramam 24 la. Loolu daal mooy sama bëgg-bëgg te dina feeñaa.
Suba est-ce que suba nag lu ñuy xaar kon ci loo xam ne lu raw la?
Loolu moom da ngay bàyyi rek ndax li si kanam rawul bët.
Ah,
est-ce que bii du nekk càllawle?
Ah waaw, bii mën na nekk, bii mën na nekk bâtiment.
Bâtiment or.
Asalaamaaleykum.
Léegi ñaa benn question actualité du ma bàyyi te waxuñu ko. Ku ne xam ne assemblée actuellement riir ma bari na ak coow li ñu gis bu daan voté benn fan mu jeex, bi yoon mu def ñaari fan te ba tey coow li des fa. Sa gis-gis ci loolu?
Waaw, li xew assemblée ak li xew ci àdduna benn vague la boo xam ni Dafa nekk ci àdduna, ci Afrique. Gis nañ fi ay France fa xewoon, ñu génn toog ci mbedd mi. Gis nañ yeneen dëkk yi yu xew la, gis nañ fii, gis nañ yi xew suñu dëkk yi ñu dëkkandool. Yi xew nii Sénégal du dara. Xam nga, ñun daal xamuñu démocratie, xamuñu lool. Ñun daal xam ku ñu xam Serigne Saliou.
Conseil bi ci ñoom lan lay doon?
Conseil bi mooy ñoo xam ne Sénégal gi ñoo ko bokk rek. Ndax soo yàqee Sénégal gi, yàq nga sa bopp. Te mënoo ne da nga bëgg dara di ko yàq. Te damay jàpp ne ña koy bëgg a yàq sax bëgguñu ko yàq. Xëy na dañ leen soññ ci yoo xam ni, ci ay propos yoo xam ni duñu leer. Parce que doomu aadama soo ko fekkee mu toog, nga def ci boppam loo xam ne nekku ci woon, dina ni tekk. Nga waxaat ko dara mu reculer. Troisième fois da lay attaqué. Ndax jaan du mataate de. Soo dëggee gen gi mu matt la. Mais jaan lu rafet la, loo xam ne lu ñuy bëgg la àjjana, loo xam ne taarixu jaan dafa am solo. Mais lu tax jaan di mattaate wala mu am dangar? Amul, mënul défendre boppam. Macky nag xam na ne Sénégal yëpp moo leen bokk njaboote, te lii nag moom lu baax na ci dëkk. Xëccoo baax na quoi, wante nag su ëppee nag day tuuru nag.
Parce que gis
Man daal bëgg naa daal ñu defaraat seen toogaay, xoolaat ni ñuy defee, bàyyi histoire bi, bàyyi xeex bi, bàyyi xiiro bi, bàyyi kii yooyu. Ndax Serigne Touba fekk képp koo xam ni mos ngaa jànkoonteeg tubaab bi rek boom na la ba mu des Sëñ Bamba. Ku wet laaj Amady Ndiaye maa béy. Ku wet laaj mag yu baax yooyu. Sëñ Bamba dafa ni sama alxuraan gi laay jihaate, sama xalima bii mooy sama bomb, sama daa ji mooy sama poudre, mooy seen mooy poudre lañ doon waxtaan bi, mooy poudre, mooy li nga xam ne mooy éclaté. Sama jullikaay bii moom mooy sama défense. Yaa may dégg? Moom noonu la nekkee. Akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yakul lahu kufuwan ahad. Kooku moom dafa teel a comprendre yooyu. Comme Sëñ Tuubaa daf ñu résoudre loon problème yooyu, ñu bëgg ci dellusiwaat nag, day jaaduwaat nag ñu dellusiwaat, ñu ñëw seetiwaat suñu bopp, ñëwaat ci sëriñ bi ne ko ñu ngi ñëwaat nag Mbàkke, dina joxaat suñu bopp, di wutaat yeneen xeetu ndigal yoo xam ne dinañu permettre ñu delluwaat ci la ñu nekkoon. Ndax kat foo dégg rek yaa ayyuhal lazina amanu, dégg nga yaa naas. Yaa may dégg, Yàlla fu mu tuddee loolu tudd na ñen ñoo bokk lépp. Ndax kat dafa ne inna masala inda Allahi Iisa kamasali Adama xalqahu min turabin suma xaala lahu kun fa yakun. Li indi maam Adama, indi Isa, indi moo indi Seydina Mohamed, ñoo bokk lépp. Mohamed soo koy wax ba tudd Adnaan, dugg nga ci Ibrahima. Kon yëpp benn bi, yëpp benn defaroo la. Wa kutubihi wa malaikatihi wa rusulihi, loolu la Yàlla wax. Laa nufariqu bayna ahadin min rasul wa qaalu sami'na. Yooyu dafa nekk yoo xam ne yu am solo la. Bi mu fiy jógee nag nee na inna sami'na wa ata'na, wan naa leen, bind naa baa fi. Ku deful nag sa affaire la. Ñun daal ñu ngi góorgóorlu ci bind boobu. Kon wasalaamaaleykum.
Lu la Serigne Saliou defal? Wala bàyyi tey, lu la Serigne Saliou defal?
Waaw, mooy mbiru biir yi ma doon wax te nangu koo wax rek.
Man li ma Sëñ Saliou defal mënu ma ko wax nag. Mënu ma ko wax.
Sa digg ak Serigne Saliou.
Waaw.
Waaw.
Loolu ci mën a misaal rek wala boo xalaat ci moom, sa xel dem ci moom, lan ngay yëg?
Mbaax rek. Jàpp nag mi ngi fi, ndax solo de Mohamed, man de maa ngi sa ndeyjoor, maa ngi sa càmmoñ. Soo demee ba bëgg a def dara, sa xel su ne yar ci moom doo ko def. Moom daal jàngal nañu.
Yàlla na nga mucc.
Jërëjëf, amin.
Neex na.
Tey waxtaan ngeen de.